Kii oustaz mu ngi laajte naan suukaru ko oustaz, que dit la religion sur les personnes orgueilleuses? Luy orgueilleuse ci wolof? Ñu rëy. Ok.
Mu ni?
Que dit la religion sur les personnes orgueilleuses? Ñoom nee nañu orgueil mooy rëy.
Waaw, lu ñu ci wax?
Lan la ci l'islam wax?
Ok, jërëjëf Alaaji Pape. Mu mel ni rëy, Yàlla dafa waxoon ni rëy sama yére la, ku ko sol da nga jàppanteeg man. Xam nga fii ci àddina rek, bu la kilifa ne sama bagage bi bu ko laal, boo ko laalee da nga jàppanteeg man, da nga ko moytu. Waaw.
Yàlla nee na mooy akbaru.
Waaw.
Te akbaru defe naa mooy rëy.
Mooy rëy, waaw.
Donc rëy moom rek moo ko yeyoo.
Moo ko yeyoo.
Ok.
Yàlla def ni rëy sama yére la, na ngeen ko bàyyeeg man, bu ko kenn sol. Bi ñu laajee Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam
ni ko lan mooy rëy, yonent bi daf ni ñaari jikko ku mu nekk ci yow da ngaa rëy. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ni batarul xaqi wa xamtu naasi. Yonent bi nee na képp koo xam ni dangaa bañ dëgg dangaa rëy. Képp koo xam ni dangay xeeb jaami Yàlla yi dangaa rëy. Kon képp ku bañ dëgg, Alaaji Pap, dangaa rëy. Te Yàlla nee na ñiy rëy rëylu ci sama jaam ñi safara lañ jëm. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxiriin. Yàlla nee na ñiy rëy rëylu ci sama jaam ñi safara laa leen di yóbbu. Sawara wuñ naan jahannama mooy doon seen dëkkuwaay. Yonent bi ni rëy ñaari yére, ñaari mbir la: bañ dëgg ak xeebaate. Mooy koo xam ni ku la wax dëgg nga mer. Am na ñoo xam ne, Pap, mënuñoo am ay xarit parce que bëgguñu ku leen wax dëgg.
Dëgg la de.
Fii ci Sénégal, bu jabar waxee jëkkëram dëgg, ñu ne du yoon, jigéen du wax jëkkëram dëgg. Fan lañ ko bind?
Maay sa kilifa.
Amul fenn. Yenn saa yi doom mën na am dëgg ci kanamu baayam. Fii ci Sénégal ñu ne doom du wax baayam dëgg. Fan lañ ko bind? Yàlla daf ni kunu qawaamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina. Yàlla nee na dëgg gi su ngeen ko waree wax na ngeen ci yemoo. Bu dee boo ko waxee sa papa gis ci boppam, wax ko. Bu fekkee boo ko waxee sa yaay da ciy gis boppam, wax ci bopp sa yaay da ciy gis boppam, waxal dëgg gi.
Bu la dóoree nag?
In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Yàlla nee na dëgg gi bu fekkee boo ko waxee borom xaalis bi gis ci boppam, wax ko dëgg. Su fekkee boo ko waxee ki ñàkk gis ci boppam, wax ci dëgg. Ndax ñooñu ñëpp Yàlla moo la war a gënal ñii ma la limal. Kon Pape, dëgg kenn du ko nëbb. Ku ñu war a wax dëgg nañ la wax dëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan diisoo ak saxaaba yi. Dafa am bis, Pape, Alaaji Pape, am ku génn àddina. Mu dem ni da koy jullee moom yonent bi. Mu woo saxaaba yépp, ñu ne ko nañu dem, pare nañ pour ànd ak yow. Mu ñëw woo Seydina Omar. Seydina Omar ni ko man du ma dem. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko déw ma. Yonent bi dem di ko jullee, teg néew bi ci kanamam, dem bay kàbbar. Jibril na cëpp ci kanamam ni ko Yàlla nee na bul jullee kii parce que waroo koo jullee. Yonent bi reculé waat, ñu yaakaar ni day ñibbi, mu ne ñibbiwul, mais day dem kër Seydina Omar ndokkeel Omar ci dëgg gi mu am ci kawam. Ku toll ni yonent bi. Seydina Omar yay ko. Mu dem ni day ndokkeeli Seydina Omar ci dëgg gi mu am ci kawam. Keroog la yonent bi tuddee Omar alfaaruuq, mooy ki tàqale dëgg ak neen, alladi farraqa bayna alxaqi wal baatil. Moo tax sama sëriñ Alaaji Malik wax ni wa kam nazala al ayatu wifqan lima bihi Abu Xafsin al Mahdi yi kaana yaquulu. Nee na bari na bu yonent bi masaana werenteeg Omar, bu dëgg gi ñëwee Yàlla Omar la koy jox, bàyyi yonent bi. Segam yonent bi nag moo daan ñeme dëgg. Ku dul moom war ngaa nangu ñu lay wax dëgg. Kon boo bañee ku la wax dëgg da ngaa rëy. Mu ne bu ñaareel bi mooy waxamtu naasi, kuy xeebaate. Yenn saa yi alal dana la dab ba nga jàpp ni koo gis yaa ko gën. Yenn saa yi succès dana la dab ba nga jàpp ni koo gis yaa ko gën. Te alxalqu kulluhum iyaalullah, ñun ñëpp ay mbindaafoonu Yàlla lañ. Amul kenn lu amul benn cër bu nit ëppalee moroomam. Même pax, même yaatuwaay, même large, même longueur, même percal, même parfum, même suuf la ñu lay xëpp, moom la ñuy xëpp ñëpp. Boo demee ci armeel ya, xàmmeewoo bàmmeelu milliardaire ak ku yorul woon alal, bàmmeelu ku am daraja ak ku amul woon daraja. Ñoom ñëpp bu nawet jotee taw bi day taw ci seen kaw te duñ jug. Te ku fa tëdd bu yàggee gàncax sax ci sa kaw te doo mën a jug. Kon li am solo mooy koo gis jàppee ko comme sa bopp, ndax àdduna day wëlbatiku. Bari na ku amoon ba jàpp ni dootoo ñàkk.
Tey ñàkk nga ba jàpp ni dootoo am. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Yàlla nee na affaire yi day wëlbatiku. Jamono bu nekk nay rafet. Ndax xamoo luy xew ëllëg. Kon rëy baaxul, jullit warta rëy parce que rëy yëre Yàlla la.
Moo tax Oustaz Pape Hann, boo demee Musdalifa da nga yéemu. Ñëpp a yem. Ñëpp ak seen armal. Ñëpp weex, ñëpp weex plutôt. Makka bu aj bi yegsee da nga yéemu. Foofu mooy exemple typique ci li Oustaz Modou Fall di tontu ci kii posé question di laaj ndax rëy baax na. Foofu ngay xamee ni ñëpp a yem.
Mi ngi noonu, alaaj Pap, nga xam ni ñëppay sol seeni xarmal. Booy tawaaf Kaaba ga, nga xool muy tawaaf ifaada, nga xam ni bisu tabaski lay doon, nga gis, alaaj Pap, ñëpp sol seeni xarmal. Boo demee Arafa, ñëpp sol lu weex, doo xàmmee ni kii am na milliard, mbaa kii dañu ko indi, mbaa kii am na fukki dërëm, mbaa kii amul dara. Booba Yàllaa ngay am lu muy jàngale moom borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ Fallou Mbàkke radiallahu anhu dañ ko laaj rëy ak diis ak woyof bu ci gën. Mu ni nañu indi xob ak xeer ñu jox ko. Mu ni nañu indi ndox, ñu indi ko siwo ndox, mu jël xeer bi dugal ci siwo bi mu tëmb. Mu ni rëy moom diig rek. Jël xob bi teg ci kaw, ne woyof moom nangu ca kaw rek.
Yaa yàgg risqué.
Waaw, Seydina Muhammad ni man tawaadaa rafaahu llah. Nee na nit boo oyofalee sa bopp, nee na wàcce sa bopp, nee na ki la yëkkati mooy borom bi subhanahu wa taala. Wala ba mag ñi daan wax naan rëy moom diig rek, kenn rek moo ko yeyoo, mooy borom bi subhanahu wa taala. Moom rek, lillahi waahidil qahar, Yàlla mi nga xam ni moo not mbindeef yëpp. Alaaj Pap, rëy, ponkal, ngand, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, di al moom Yàlla di zul jalaali wal ikram. Alaaj Pap, rëy kenn rek moo ko yeyoo, mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye xoolal Sayyidina Muhammad, ñëpp mooy seen kilifa. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waroon a rëy, waaye jekku kaw ba noppi taamu suuf, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alaaj Pap.
Moo tax damay dégg toujours Abba no stress naan ci ñëpp a yam, ci corona bi la ko xamee. Bi corona bi ñëwee,